Kooru gay moolum géej o Haj Ibrahim, ñetteelu ko fan ci koor gi, DG tàmbali na na mu daa tàmbale démb. Lekkantu moo lekk kooram, waaye tey jile Haj Ibrahim dogooti na, yéeneeti, woorati, ànd ak njaxlaf nag. Comme ni ma ko waxee woon, daf ko waajal jub, jubal, jubbanti tax DG bëgg a jubal ci koor gu ren gile. Haj Ibrahim tàmbali na di jubbanti ay rëj-rëj daawam. Ziar la amal ci kilifa yi ngir ñu ñaanal ko ba seytaane dandu ko, tukkil xelam ba lekk ak naan sori ko. O DG moo nga woon ca tafsirul Quran ba Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass di faram fàcc rankoñ ya ci dënn ba ne xolama tooy. Ndekk ca bëccëg Haj Ibrahim daa fàtteeti laal tàndarma, am lu ko métti. Oustaz Bachir génne ko ci ne ko loo tayut yàqut koor. Inna Allaha tajaawaza an ummati alxata wa nisyaan. Continuel nag DG jàppati wéyalati. O gay moolum géej kamu dendal wokku ko: sëñ bi, lan la, yaa ngi jooy rek, mbaa du xiif? DG: déet wallaay, tafsir bi moo dugg sama xol. Boo déggee kàddu sëriñ bi rek xam ne suñ borom desalatuñu dara, war nañu koo jaamu ba ñu sàngoo suuf. O Haaj Ibrahim dëgg la naam, jooyam yi ndeke daa rax. Waxtaan wa neex na, tafsir ba leer na, DG jeexal na, xottu biiram xóot na, yaramam loof na. DG ne bërxët mel na lu xaalu. O Haaj Ibrahim bëgg na ko, waaye kàttanam war na ko, ne koor gi fa métti. Ñu tegal ko njëganaay mu wéeru. Haaj Ibrahim xel mu dellu siwaat ci fatwa Oustaz Bachir, mu laaj ka mu dendal: sëñ bi, ku fàtte dog day yàq koor? Waa ji ne ko: ah kay, bu dee tayuloo ci ngiiru Imaam Malik, soo juumee dog da ngay continuer, waaye bu koor gi jeexee da ngay fay beneen. Ah, su ma dogee fay, ma continuer fayaat, xanaa man dama dof. O Haaj Ibrahim fekk ngànnaay woon nag tàndarmaam, wàcc daanoo ci gën a gaaw.